Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñu safoo si 313 digital, ñu ngi leen di waat bu baax a baax, di leen wax ne leen dal leen ak jàmm ci lu gën a fës. Dañ koy daal di doore ak waa Forum du Justiciable. Ñoom nag daal dinañuy addu jëm ci mbirum Ousmane Sonko, rawatina wàllum barrière yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca buntu kër Ousmane Sonko. Ndiki démb nag ñu daal di jot ab l'information wala tam ñu daal di jot ab confirmation bi confirmé que ne barrière yooyu li daal dina fay jógee. Moo tax nag waa Forum du Justiciable daal di bind ab communiqué di rafetlu bu baax a baax geste bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal daal dina koy def, dindi yooyu les barrières. Te buñ sukkandikoo ci Babacar Ba, mi ngi wax que ne loolu dafay taxaat jàmm daal di am ci espace politique. Moo tax nag ñoom ñu woo Ousmane Sonko ngir mu daal di def li ni mel aussi ngir jàmm mën a amaat te moytu lenn loo xam ne rek dafay naxasal suñu wàllu institution, waaye tamit bañ a def lenn loo xam ne rek dafay nduróol trouble à l'ordre public, comme nuñ ko koy taxalee à chaque fois moom Ousmane Sonko moom mi le. Waaye nag waa Forum du Justiciable yemuñ ci Ousmane Sonko kese, daal dinañu woo acteur politique yëpp ngir ñu daal di def aussi tamit même chose ngir jàmm ak wàllum démocratie daal di mën a ñoŋaat bu baax a baax fii nii suñu réew Sénégal. Nag ku ni xam ne démocratie, à chaque fois ñu wax que ne Sénégal sa wàllu démocratie dafay reculer bu baax a baax, surtout liberté d'expression. Moo tax nag ñoom ñi woowaat waa maanaam acteur politique yëpp ngir ñu daal di def la même chose. Buñ jógee ci loolu dañuy daal di dem aussi ci wàllum barrière ba léegi, mais Seydi Gassama moo daal di addu jëm ci loolu li. Moom nag contentement la ci am bu baax a baax a baax, ndax mi ngi wax que ne sax ginnaaw ba ñu dindee blocus illégal bi nga xam ne defoon nañ ko ci buntu kër Ousmane Sonko, mi ngi woo président Macky Sall ngir mu tijji prison yi, daal di libéré prisonnier politique ak opinion yëpp, ndax am na ci ñu bëri ñoo xam ne wàllum politique dong kese tax ñu daal di leen di teg loxo. Ñenn ñi nag ak seen kàddu, maanaam la nga xam ne xamle nañ ko ci réew mi. Ku ne xam ne réewum Sénégal, comme ni nga ko waxee tantôt, ci wàllu démocratie dafa reculer bu baax a baax a baax. Boo àddoo wax li nga xam ne moom nga xalaat ci réew mi, ñu daal di leen di teg loxo. Ñooñu ñooy détenu d'opinion. Moom nag mi ngi wax que ne na président Macky Sall ubbi li nga xam mooy prison yi, ñëpp daal di génn, parce que centaine de jeunes jamono ji ñoo nekk ci prison yi. Loolu nag ci ab tweet la ko daal di xamle. Moom nag ba léegi Seydi Gassama yamul ci loolu le, mi ngi wax que ni wàllum prisonnier fii suñu réew Sénégal moo ko ëppale bu baax a baax a baax. Suñu xoolee ci Afrique bi yëpp, prisonnier yi nga xam ne am nañ ko, mën naa ne ci Afrique bi Sénégal moo ci ëppale, te loolu ci temps Senghor amu fi woon. Kon nag ci temps président Macky Sall la ëppee. Moo tax mu koy waat bu baax a baax ngir mu daal di libéré ñooñu le, ku nekk mën a dem sa kër. Ndax ci fàttali rek, gis nañ ne manifestation yi nga xam ne amoon na fi moo waral prisonniers yi daal di bëri, parce que ñenn ñi dañoo participer ci manifestation yoo xam ne kenn autorisé wu ko, waaye tamit ñeneen ñi kàddu yo nga xam ne yëkkati nañ ko daal di koy posté ci réseaux sociaux yi, moo tax ñu daal di leen di teg loxo. Ci fàttali ba léegi ci barrière yooyu le, Ousmane Sonko, ginnaaw caravane de la liberté bi nga xam ne tàmbali woon na ko jóge Ziguinchor pour ñëw fii nii ci Ndakaaru, bëgg ànd ak mbooloo foofu noonu ci Koungheul nag, Fatick lañ ko daal di tegee loxo, force de l'ordre di teg ko loxo, daal di ko indi fii nii ci cité Kër Góor gi, daal di ko fi denc ci biir këram. Ginnaaw loolu la nag Ousmane Sonko mënul génn, kenn mënul dugg itamit gis ko, moo xam ci ay famille am, moo xam itamit ci ay avocat am, parce que maître Ciré Clédor Ly doon na addu jëm ci ba sax bindoon na ab bataaxal daal di koy jagleel ki nga xam ne moom mooy Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, ngir mu daal di bàyyi avocat Ousmane Sonko yi mën a gis seen client. Mais boobilee bataaxal kenn gisul réponse bi nga xam ne moom la daal di am. Ba tey tamit ci mbirum Ousmane Sonko ak barricade yooyu le, taxaw na itamit pour ñi nga xam ne ñoo yore wàllu communication, pour que mu dugg sax, ñu dugg sax biir këram, problème la woon. Kon nag mu nekk ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne Ousmane Sonko moom mi ak ay njabootam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay dëkkandoom dundoon nañ ko ba fi barrières yi nekkee. Ndiki démb nag barrières yi jugee na fa. Jibi Gueye Ndiaye, chef du protocole Ousmane Sonko, daal dina ci àddu bu baax a baax, daal di jàllale bataaxal bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko yónnee ay militants ak sympathisants, ndax gis nañ ndiki démb.
Patriotes yi bëri woon nañ fa lool. Ginnaaw bañ dindee yooyu les barrières, ci la Jibi Gueye Ndiaye daal di génn di wax leen ne Ousmane Sonko nee na lii nu événement, maanaam na ku nekk rek delluwaat ca këram, bés bu waree génn rek dina daal di addu ay militant am xam ci dara. Kon pour wane que ne rek barrière yi nga xam ne ñoo fa nekkoon, comme ni ko Seydi Gassama waxee, barrière blocus illégal, maanaam blocus boo xam ne jaaru yoon, parce que amul lenn loo xam ne rek justice moo ko daal di xamle ne yooyu la barrière dafa war a nekk, amu ci. Kon nag ñoom dañoo jàpp ne loolu lu jaaduwul la woon. Buñ jógee ci loolu, dañuy daal di dem, dañuy dem ci drame bi nga xam ne moo am foofu noonu ca Wakam ndiki démb ba daal di jur 18 morts, maanaam 18 personnes yoo xam ne dañ cee ñàkk seen bakkan ak deux rescapés. Moom nag Daouda Ndiaye, vice-président de la quai de pêche de Wakam, moom nag moo daal di xamle que ne la nga xam ne information bi nga xam ne mi ngi circulé di wax que ne boobi les pirogue dafa daal di këpp, moom nag nee na li ni mel amul. Daal dina ci def ab révélation bu mag. Mi ngi xamle que ne boobi les pirogue dañ koo daal di laal, maanaam ñett pirogue de la marine nationale ñoom ñoo doon topp boobi les pirogue di leen dàqaji. Par la suite nag ci lañ gis ne benn ci pirogue marine nationale moo daal di laal boobi li pirogue. Moom nag loolu daal di xamle ba daal di def 18 morts ak deux yi nga xam ne mujj nañ leen sauver ba génne leen. Ñoom itamit ñoo daal di wax ki nga xam ne moom mooy Daouda Ndiaye la nga xam ne amoon na ci biir ba ci biir gaal gi ak la nga xam ne moom moo fa xew lépp rek, ñoom ñoo ko daal di révéler loolu le. Ba tax na ñoom sax ñoo ko xamle que ne 50 personnes ñoo nekkoon ci boobile gaal. Waaye tamit ñoo ko xamal ne ko benn ci gaalu marine nationale ñoom ñoo laal seen gaal yi. Mi nga xamle que ne capitaine bi, maanaam ki nga xam ne sax moom moo doon dawal boobile gaal, mi ngi doon def le tout pour yegsi ci plage bi, mais malheureusement ñoom dañoo daal di càng entre les roches. Loolu la daal di xamle. Mu nekk nag mbir moo xam ne doy na waate. Ndiki démb la daal di am, la daal di xew foofu noonu ca Wakam. Ba tax na sax moom mi ngi xamle que ne ñaari rescapé yooyu le, kenn ki mi ngi jógee foofu noonu ca Touba te 500 000 la daal di joxe ngir dem foofu noonu ca Espagne. Keneen ki nag Mboro la daal di jógee, 400 000 la daal di joxe pour dem foofu noonu Espagne. Le vice-président du quai de pêche de Wakam mi ngi wax que ne sax bouteille yi nga xam ne ñoo defoon essence ak yeneen i bagage, moom moo jàppale la gendarmerie ngir mu daal di génne yooyu les bagage. Ba tax na sax moom moo mën a confirmer que ne boobile bateau këppuwul, mais dañ koo laal. Mu nekk nag mbir moo xam ne doy na waar, comme niñ ko ni ñuy joxe information di xamle que ne boobile bateau dafa këpp. Moom nag Daouda Ndiaye mi ngi wax que ne bateau boobu noonu këppul, mais benn ci bateau marine nationale yi moom moo leen doon laal, parce que ñoom ñoo leen doon topp di leen dàqaji. Dàqaji boobu na nag moo indi bii lay jéeye ba daal di def 18 morts ak deux rescapés, te am na ci ñenn ñoo xam ne sax ba léegi ñu ngi ci biir ndox bi. Mais la gendarmerie ñoom dañ ci def liggéey bu mucc ayib ngir yooyu les corps yi nga xam des na ci biir ndox bi ñu mën leen a génnee, ndax ku ne xam na ne immigration clandestine bi amoon na ay at yoo xam ne mbir yi calmé woon na, ba sax ñu bëri jàppoon nañ ne xale yi dematuñ ci gaal gi. Mais gis nañ ne récemment mbir yi dafa daal di tàmbaliwaat. Mu nekk nag loo xam ne gouvernement du Sénégal war na cee mën a def liggéey bu am solo boo xam ne dina tax jeunesse bi mën a toog seen réew, mën a defar seen réew ensemble pour que Sénégal mën a ñoŋ, parce que ku ne xam na ne suñu ay ressources mi ngi fi, mais nag malheureusement jeunes yi mën nañ ko dañ ko fiy bàyyi ngir dem wuti ji leneen, te lépp rek li ko waral mooy que politique bi nga xam ne am na Sénégal te gisuñ seen bopp moo waral li ni mel daal di am ci réewum Sénégal. Fii la ñuy daal di wàccee suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje nii ki ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois di abonné sur 313 digital.